Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ba tey ñu ngi ci diwaanu Touba Mbacké. Ba ñu fi yegsee ba léegi ñu ngi jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ngir jébbal leen mboolem borom xam-xam yi nga xam ne gën nañu leen a naw ci dëkk bu sell bii di Touba. Ci jamono joj ñu ngi riir wutal ci màggalu Touba, nit ñi am plaisir chaque soir bu ñu reeree ba noppi après le journal de 20 heures toog ci 2STV teewlu jotaay bii di fii ak màggal. Ma koy def di ci feggoo ak Ceddo Murid Sadikh, waxtaan woo xam ne dañ koy simplifier, maanaam waxtaan woo xam ne dañ koy wàcce ba mu suufee ba ci ñu mel ne man cee jariñu. Te ñu mel ne man Yàlla xam na ni bëri nañ ci réew mi. Wax dëgg Yàlla ñun moom dafa mel ne ñun ñoo occupé réew mi yëpp. Loola nag moom moo waral kenn koo xam ne yiwam, yaatoom, xam-xamam ak tabe ci joxe ko ñuy faral di ko dajeel dalal ci fii ak màggal, muy sëñ Ahmadou Mbacké moom Darul Moxti. Waaw, sëñ Ahmadou nag bokk na ci borom xam-xam yi gën a ànd ak dal, mais am générosité, am xam-xam ba pare gëstu, nangu ko partager ak nit ñi. Dafa am lu ñu bëgg waxtaan ak moom ndax dafa am lu ñu dégg ci jaar-jaaru Cheikhul Khadim Serigne Touba, muy wax ne murit dafa mel ne liir bu war a jaar ci way juróom bu jigéen ngir ñu nàmpal ko, parental xale bu ndaw.
Ci Pape Sidi.
Man daal Alaaji bu mu bëggee dégg-dégg mooy
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi noppel maa ngi.
Voilà, nuyu naa la. Loolu la wala du lool?
Pape, baax na.
Waaw, baax na. Sëñ Demba jox carte blanche.
Pape Sidi, baax na.
Waaw, nuyu naa la.
Baax na, dégg nga.
Nuyu naa la.
Maa ngi Pape Sidi daal dëgg-dëgg metti nga.
Nuyu naa la, nuyu naa la, nuyu naa la.
Maa ngi nuyoo bu baax nag, maa ngi nuyu téléspectateur 2STV yëpp, di jiital ci sama nuyoo bi rek ni ma ko baaxoo defee, ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi te ànd ak wér, sunu boroom it kattanal ko te far ko, dimbalil ko boppam ba li mu bëgg ci Seexul Xaddim muy ngërëmam, te nga xam ne dane woon bu ko amul ëllëg dara du ko jar, mu daje ceeg loo xam ne bu ëllëgee bu ñu séenee ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha addina sépp danañ ci teg bët, xam ne lii kéemaanug Yàlla la. Yàlla boole ko ak gudd fan gu ànd ak wér, te ñu soññaat sunu bopp, soññaat ndaw ñi nga xam ne mel na ni sëñ bi da leen a jagleel ab woote ren ci gurgurlu ci sàmm wormay Tuuba, gurgurlu ci wormaal sëriñ bi, wormaal dëkkam bi, te jël yëf yi bañ a xaar ëllëg, ndax ñoom ñooy ëllëg, waaye mel na ni sëñ bi da leen ko bëgg a jox tey, ñu di ko sàmmal seen bopp ba bu ëllëgee ñoom ci seen bopp yor ga yomb ci ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Fàttaliwaat it ñetti kaamil Alxuraan yi mu digle ci ku ko mën nga jàng ko, ku ko mënul nga santaane ko. Xasida yi nag amul lim, yooyu yëpp dañ koy gàttandoo bis bi. Soññewaat itam ci wut xaalis mën a waajal màggal gi ci bernde. Xam nga ne ginaar ba gëlëm ak sobleeg pombiteer ak ya muy àndal, loolu xaalis rek ko mën a lijjanti. Kon Yàlla na nu Yàlla yombalal koppar yi bu baax a baax ci barkeb Serigne Saliou.
Amiin yaa rabbi.
Di am mbégte lool nag tey ji Pape Sidi, di amaat jataay ak sëñ Ahmadou, di ñaan Yàlla yàgg ko am ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yàggal ko, wéral ko, te saxal ko ci bëgg Cheikhul Khadim bu fes gi nga xam ne boo xoolee xar kanam rek da nga ko ciy gis, ak xam-xamam bi muy laabiire bokki taalibe yi. Pape Sidi, ñun dañuy waxtaane ay thèmes rek, mais ñun li ñuy wax murit, murit ci boppam. Xam nga ñun dañuy fàtte wax ñun lan mooy murit. Fi ne bu ma la ko laajee da nga xëy ne di dugg koñ bu ne.
Ak nu murit di mel.
Léegi du ma la ko laaj. Moom lañ bëgg nag sëñ Axma leeralal nu ko.
Ak nu murit di mel.
Lan mooy murit?
Kan mooy murit?
Waaw.
Ak kan mooy murit? Sëñ Axma Mbacké Balla, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, di la ndokkeel ci safar gi ñu nekk. Di la dalal jàmm ci wuy si bi nga ñu wuy si ci jotaay bi. À chaque fois ñu soxla la nga def épreuve d'humilité. Ëpp nu xam-xam, ëpp nu juddu, ëpp nu lépp, Mbacké Balla. Te saa yu ñu la soxlaa nga bàyyi ko ba Daaru Moxti ñëw ba Touba. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la bàyyi nga nuyonteeg mbokku taalibe yi ak mbokki sénégalais yi ñuy seetaan.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Pape Sidi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, Di ziar bu baax itam sëñ Murid Saadix mi nga xam ne moom nga baaxoo àndal jotaay bi. Di am mbégte lool ci gisaat leen ci seen ànd bu rafet beeg ak maanaam ànd bu bi nga xam ne waxtu ne yéen a ngi waxtaan, di tooñante, di masla, lu rafet, lu neex ci bët. Yal na ko Yàlla yàggal, yal na ko Yàlla yàggal. Di leen siyaar bu baax, di jaar ci yéen, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nuy teewlu ci jamono ji nga xam ne noo ngi waajal màggal Tuubaa, muy bis boo xam ne bisub sant sunu borom la tabaaraka wa taala. Sëñ bi waxoon ne nañ ko ci sant la Yàlla, ne li ko ci sunu borom xéewale rëy na rëy goo xam daal ak cantam te nga xeeb na ko ci, woo ci ñëpp ngir ñu sant la ko ci Yàlla. Ñuy ñaan Yàlla àggale nu ci jàmm, àggale nu ci ak jàmm, te buñ ci àggee itam mboolem lan cay def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu lépp ci daraja sëriñ bi.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Balla. Defe naa Ceddo wax na ko léegi, mooy bu ñu waree xam kan mooy murit, lan moo koy def, ndax am na lu ci sëñ bi jàngale, ndax am na lu mu ci digle, ndax am na lu mu ci wax, lu mu ci xibaar lees war a xam kan mooy murit ak lan mooy murit.
Waaw sëñ Pape Sidi, jërëjëf. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu day jëmm ju xar baaxe. Li ma wax ne xustu xayaatan laa tuura li xayri mujizatan baanat li udni xayri. Nee na maanaam dafa am Yàlla da ko defal dund goo xam ni xar baax la, nga xam ne gisuwuñ ko ci keneen ku mën a dund googu. Loolu nag fi muy feeñe mooy wetam yu bari yi. Fi mu ne xëy na bi ngeen tàmbalee ba léegi yéen a ngi def ci jotaay yu fasanti ko. Bu ngeen jëloon ci diggam ak dégg nga sunu borom, waxtaan nañ ci daaw maag sëñ Murit, da nga yaakaar ne foofu rek la moo doon ak dundam. Boo jëloon diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da nga yaakaar ne loolu rek moo di dundam. Loolu def nañ ci jotaay. Boo diggoon diggam ak alquranul karim, diggam ak dégg nga xam-xam, diggam ak dégg nga islam ci boppam ak lim ci wax ak ay mbindam, wala boog dëkk yi mu sanc, nga xam ne docteur Khadim si la wax na wàññi na ci lu mat 400 dëkk nangam yoo xam ne murid yu njëkkee ñoo ko sanc. Maanaam wàllu goo gis diggam ak tubaab yi, bu ngeen ci duggee. Waaye dafa am geneen wet nag goo xam ne gu mat di bàyyi xel la, mooy ab ku daa tërbiya la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lam ko njëkk a digal mooy rabbi asxaabaka bil himmati, mooy ñii nga àndal na nga leen tërbiya ci himma. Himma mooy yitte ju kawe, mooy pëstéef ak dogu ak am yitte ju kawe ci dox jëm ci Yàlla. Loolu nag naka ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa digale rek noonu la ko doon defee ba niñ ko noppee gis. Anam gi mu ko doon def nag anam gu yéemu la. Mooy fi ne ñoom ku masaa ñëw fi moom dalay dugal ci liggéeyu tool yii ngir dind ci yow tàyyal ak rëy ak yëg sa bopp. Di la liggéeyloo ay liggéey, di la jàngaloo xam-xam itam ngir nga dañu réer, waaye di la zikkarloo sunu borom tabaaraka wa taala itam, nga xam ne nga dëkk ci zikru la, ci xeeti zikr yi am ci yoon yëpp. Am na ñoo xam ne da leen jox ay awraat, am ñoo xam ne alquran la leen di digal, am ñoo xam ne xasida yi, am ñoo xam ne laa ilaha illa la ñuy jooru waxtu ne. Waaye yëmul ci loolu, daa jataay ak ñoom itam léeg-léeg jataay yoo xam ni ci la leen di jàngal teggiini ak murit, di leen jàngal itam doxub gaañu baax ña, di leen jéem a dajale seen yitte jëpp itam muy yenn muy wut Yàlla. Ndax daa wax ne murit moom jenn yitte la war a am, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Jataay yooyee nag da ci am waxtaan wu am solo woo xam ni tënk na lii nga wax ni mooy ak murit, ndax da cee dafa nuróole murit bi ak ab parental. Dafa wax ne murit dafa njëkk a wax ne na ngeen xam ne képp ku ngeen gis, maanaam maanaam net bi mooy doon waxtaan bu soobee Yàlla, te dafa bari ay junj yu ci ne, ay maanaa yu ci ne, yàggoon ma sax lépp dana xaj ci jataay bi. Dafa njëkk a wax ne na ngeen xam ne képp ku ngeen gis ci jamono ji xam leen ne murit la. Foofu dañ ci ñëwaat xam ne xeeti murit yi bari nañ. Maanaam képp koo gis rek murit la.
Baatu arab la.
Murit mooy ku bëgg dara.
Waaw, ku bëgg, ñëpp a bëgg dara.
Waaw. Mu teg ci ne murit ñaari xeet lañ. Na nga xam ne murit yooyu ma wax ne ñaar la, ñaari xeet lañ. Am na ñoo xam ne ñëw nañ ànd ak man, am na ñoo xam ne jotaguñoo ñëw. Loolu la njëkk a wax. Teg ci ne murit bi buy doog a jébbalu nag mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Ne liir boo xam ne day door a juddu, ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo, lu mën a xéewloo, lu may meew mi balle ci wenn ndeyam?
Amul de.
Teg ci ne ab liir xam ngeen ne bu nampul, dégg nga, day faatu.
Ci lu wér.
Dégg nga, waaye jigéen it du nàmpal kum gisut. Jigéen du nàmpal kum gisut.
Yëpp lu mat a xam la, maanaam murit bi xam nga faaw njëlbeen gi mu taqoog akub sëriñam.
Taqoo ngi noonu.
Mu teg ci ne ndax xam ngeen ne na ngeen xam ne gone bu ndeyam bareem soow, baree am soow, day feeñ ci doom ji. Waaw, sëriñ si dañoo wute.
Waaw.
Waaw, sëriñ si dañoo wute.
Wuteeg sëriñ.
Mu teg ci ne na ngeen xam ne yéen seen ndey moom am soowam du jeex mukk. Soowam du jeex mukk, te ku naan ku nàmp ci moom di nga màgg te di nga am kattan te di nga am xel. Moo tax li ma leen dénk mooy na ngeen sax fi seeni ndey ba keroog mu leen di feral. Nee na saa yu leen feralee nag bu leen mëq suuf. Ndax gone bu dee mëq suuf te tëë koo bàyyi, da koy jural ak wéradi. Te bu wéradee, wéradi mooy sabab faatu. Ne suuf si xam ngeen mooy lana? Mooy adduna ak waa adduna. Maanaam murit dëddu adduna xol daa bokk ci murit. Maanaam adduna bañ a rëy ci sa xol. Ma àggale nettali bi, mu teg ci ne xam leen ne ndey joo gis, maanaam ku bëgg doomam lay doon, ku xir ci doomam lay doon. Moo tax seen ndey ak seen baay ji di leen dénk dénkaane bi. Ne na ngeen xam ne bëgg àdduna léeg-léeg dana tàbbal ci xolub, dégg nga, ab murit loo xam ne coono bu rëy moo ko ciy génne. Kon na ngeen sax ci bëgg seeni ndey te moytu bëgg àdduna, bëgg Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi. Loolu lay junj. Mu teg ca nag jeexale ko ne ko ne seenu melo na mel ne melaw liir boobu yi ma wax. Ndax liir nee na bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen ku may ndeyam. Xam nga Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi, yal na ko Yàlla yàggal, day wax loo xam ni ñu bari seetlu wuñ ko. Dafay wax ne yow man xëyaam bu ñu demee ma gis sëriñ, ma gis maanaam sunu borom, dégg nga, maanaam gis rasulullahi, nee na gis sëriñ bi fa sëriñ ba lay jawal.
gis sëriñ,
Xam nga liir bu ndaw, maanaam bu gisoon président bi fii, gis xalifa bi fii it, moom xamul ñoo ñëpp, moom ndeyam rek la xam. Bés bu déggee kàddu ndeyam it dootu am soxla ci keneen feneen. Waaw. Moo tax sëñ bi wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha nag du liir, du murit bu ndaw.
Ñun lay waxal.
Bu ndaw, waaye misaal la ñu fi ne yowmal xiyaam gis nga su maanaam yonent bi wax na ci xadis bi Imaam Buxaari net li ne mboolem jaam ñëpp danañ jaaxle ba daw dem ca seen maam Aadama. Dégg nga, ngir bëgg mu xeet leen. Bu ñu àggee da leen wax ne nafsi nafsi inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wa lan yagdaba ba'dahu mithlahu. Maanaam sama bopp laa tal, suñu borom mer na mer moo xam ne ñëwuma faa dem fi kanamam di wax dara. Yebal leen Seydina Noox, mu yeb moom it waxal leen loolu, yebal leen bañ ak Seydina Muhammad nga xam ne mooy saña dem fa kanam suñu borom. Dégg nga, sujjootal ko, wax ko ngir mu atte jaam ñi. Suñu borom ne ko irfan ra'saka wasfa tushaffa, dégg nga, wasal tonta. Xadis bu wér boobu. Te suñu borom wax na ne kenn ku ne yow ma nad'u kulla unaasin bi imaami. Moo tax waxe Cheikh Mouhamadou mu wax ju xóot la, yoo xam ni maanaam waaju am tawfeex moo ko mën a dégg. Sëñ bi teg ci ne na ngeen xam ne kon ab liir bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen. Bu ko gisut it yittem jëpp mooy Bala moo am jàmm da ko gis.
gis ko rek.
Fi ne bu nekkoon fii di foo sax loolu dinañ ci ñëwaat lu gën a yaatu. Maanaam bu déggee kàddu ndeyam rek, fi ne du fi ne tey mooy kàddu xaside yi nga dégg. Maanaam wóor ne ca sunu baay boobu xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom la wax ne annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Maanaam yonente bi mooy bàyyi ñëpp, jullit ñëpp. Soxna yi yonente bi waa këram sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom wax ne mooy ñooy seeni ndey. Sëñ bi doon yonente bi itam moo tax mooy sunu baay ci diine, mooy sunu ndey, mooy sunu lépp. Dégg nga, sëñ bi jeexale ko ne dégg nga ab liir li ko jëkk mooy nekk ci loxoy ndeyam. Foofu la kaaraangeem ne. Waaw, nee na bu nekkee ci loxoy ndeyam dara du ko mën a lor. Xam nga fi ne xale fi ne dañ ko dul seetlu, waaye dafa bari ay jagle yu ne ci biiram. Fi ne xale boo ko yéegoon ak moom ci kaw fa gën a kawe, téye ko nii, dégg nga, maanaam muy seen suuf si, day gën a langaamitu ci yow.
Day ree rek.
Day gën a langaamitu ci yow sax, ndax xam na ne yaa ngi ko téye moom wóor na mi ngi ci sécurité, waaye day gën a jàppaat ci yow. Day gën a jàppaat ci yow. Nga suñ bi wax ne kon gone li ko jëkk mooy yem ci loxoy ndeyam, ndax nee na foofu lay amee sécurité, foofu mooy bërëb boo xam ne bu fa nekkee dara du ko mën a jege ba di ko lor. Nee na ku deful lool nag lu mu dajel, gone goo xam ne sore na ndeyam, lu mu dajel na xam ne moo ko teg boppam. Daan ne na ngeen bokk ci doom yi nga xam ne du maanaam duñ gis lu may seen Loolu foofu la nett li bi yem.
ndey.
Mi ngi ci majmuwa bu mag bii ñu dajale woon ci jamono Cheikh Saliou Mbacké, te dugal ca diiwaan Silkul Jawaahir, muy wax yoo xam ne sëñ bee ko daa wax ci jotaay yi, ñu nettali ko, mag ñi nettali ko.
Tabaarakallah. Kon Pape Sidi, dégg nga ko.
Dégg naa ko, mais xam nga li ma comprendre mooy dafa nettali histoire bu imagé. Maanaam liir ñu méngale ko murit. Mais liir li ma ci jaaxal mooy sëñ Ahmad day màgg.
Day màgg, waaw. Day màgg.
Léegi màgg gi mën na am sax lu ko accéléré mooy liiri léegi yi seen mën naa am li ñuy jëfe seen weenu ndey bariwul. Ndax meew yu bari dañ koy jël rek teel koo jox xale bi. Ndax loolu
Loolu it gis nga li mu feeñal ci jamono rek. Xam nga fi mu ne nii.
Waaw.
Loolu defe naa image bi rek li ci ne dafa bari. Parce que bu ne liir ak ndeyam rek juddu am na.
Ndeysaan.
Mooy acte d'allégeance bi, maanaam bu murit juddoo, bu murit jébbaloo rek, jàppal ne nit ku set ci ay bàkkaar gane na àddina.
Entre voilà.
Maanaam nit koo xam ne set na ci wicc gane na àddina ci bis booba. Mooy bis bi ngay sukk jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Léegi nag boo ganee àddina, évidemment da ngay am image yu liir. Moom ndey ji ci boppam moo la sangal, moo la sang wala mu santaane ñu sang la, laxas la, tëral ci wetam.
Ndeysaan.
Nga xam ne tàngoor woowu dugg ci yow, tàngoor wi jóge ci sa ndey dugg ci yow, moo lay xamal ne kii moom séq ngeen loo dootul séq ak mbindeef. Kon saa bu murit jébbaloo rek, am na benn cordon bu nekk ci digganteem ak Sëñ Touba boo xam ne dootul nekk ci digganteem ak ku Yàlla bind. Sëñ Touba day daal di doon léppam. Bu doonee sa lépp nag te am ñam woo xam mën na la cee dundal, ndax benn fi saase rek dana daal di xiif, yittewoo lu mu jëfandikoo. Te Sëñ Touba Yàlla lay dundalee. Meew mi ngay dégg mu di ko misaal, Yàlla lay dundalee. Mooy nag fas na yéene dootoo taq bàkkaar ci àddina. Mooy saxal maanaam nàmp gi, saxal gi ci njub, ci tudd Yàlla, ci góorgóorlu, ci nangam, ci nangam, ci nangam. Mooy taqoo gi ngay taqoo ak sa ndey. Fi mu ne doom saa bu jooyee, ku ko mën a jëlit, bu loxo ndox, loxo ndey ji bu tegee ci kawam rek, dana xam ne bii loxo bokkul ak loxo bi ma yoroon léegi.
Ndeysaan.
Kon rapport boobu, maanaam murit ak Sëñ Touba, li leen njëkk a liyee mooy bëggeel.
Waaw, xam nga boobu Serigne Touba la.
Waaw.
Mais léegi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Ndax loolu li intéressant mooy murit moom muritu Sëñ Touba la rek. Du muritu keneen. Sëñ Touba doo nga ami murit.
Waaw.
Kon li mu lay digal itam mooy sa weenu ndey bii ak gise gi ngay gisee ak moom nga sax ci.
Ndeysaan.
Ba keroog ngay fer. Moom nag moo xam kañ lay feral doom, moom xamul kañ lañ koy feral, waaye ndey mooy nàmpal ba yàgg mu xam ne kii mën naa jëfandikoo yeneen ñam yu bokkul ak sama ween wi, mu di la ko jox moom ci boppam. Mooy purée yi ngay gis ak xeet yu demee noonu. Ba tey xëy na dina mën a dellu si ci biir jaamu Yàlla ak li Sëñ Tuubaa di ko defalee, ndax da ngay commencé dëgër, di xam lu baax, di xàmmee, di ràññee, di xam luy lakke. Buñ la ne un nga daw. Yooyu liir bii dooru juddu xamu ko.
Déedéet.
Waaye bu dëgëree ba tàmbalee xàmmee ba ñu feral ko, ñu ne la nag ndax da ngay mën a wàcc raam. Mooy léeg-léeg nag sa ndey bàyyi la nga dem.
Ndeysaan.
Waaye nag est-ce que dem gi du noonu rek duñ la boyal? Moo tax ñu tere la mëq suuf. Mooy fi nga jaar ak ki la nàmpal te meew mi bari na te du ween wi du murle du weqe, moo la ne moytul nag lu xajama lii ma la defal. Mooy moytul waa àddina ñi ma jurul, moytu leen.
Waaw, bu loolu Yàlla dogalee, ñu gis ne dafa am nit ñoo xam ne ci image bi nga ñu jox ay yaay yoo xam ne xëy na meew mu nàmpale murid yi amuñ ko, mbaa meew mi nu yor baaxul. Ndax léegi bëri na ñuy wuyoo sëriñ, ndax sëñ bi am na fu mu ñu waxee kan moo mën a doon sëriñ, maanaam taxawaayu yaay pour nàmpal murid boobu yor melokaanu parental ci ni ko sëriñ bi misaal.
Jërëjëf Pape Sidi. Maanaam sëriñ moom, sëriñ bi wax na ko ci bërëb yu bare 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 bare, wax na ne maanaam xam nga murit bi kenn du ko forcé ci faw nga ànd ak diw. Murit sax maanaam forcé ci moom da cee mënta am, ndax mbirum pas-pas la, mbirum xol la. Nga xam ne diine suñu borom la wax ne kenn mënu cee forcé kenn, laa ikraha fi diin. Waaw, nit ki boo ne ko faw nga gëm nangam it, mën na ne la waaw rek, waaye ca xolam xam nga gëm moom mbir la moo xam ne boo koy def doo ko yëg. Maanaam pas-pas noonu la demee. Ba tax na kon murit bi kenn forcé wu mu ànd ak sëñ bi sax da ko wax ne bala ngaa wutub sëriñ yow na nga settantal waxtabir rijaala qabla suxba. Maanaam na nga nattu ba xam Maanaam wetu xam-xam, xam-xamu diineem, xam-xamu adduna, jikkoom, meloom, ak xam yoonu tërbiya ak yoonu Yàlla. Yooyu yëpp daje ci. Dégg nga, doog ànd ak wax na ay melo yoo xam ne dafa wax ne koo ko gis ci moom, koo ko gis ci moom, nee na bul ànd ak moom. Wax na ne fa kullu man raayta yastaalil abid, koo gis man yitteem di bëgg a féete kaw ñëpp, nee na kooku maanaam melo la woo xam ne xam ne kooku maanaam fa daxu lil masayixi fa daxu yaa murid, kooku nekk fa Maanaam koo gis ne maanaam mu
Yitteem mooy soxlaam.
ku bëgg kawe ñëpp daal.
Kawe rëy. Yëg boppam, yëg ne moo gën ñëpp, nga xam ne bëgg a nekk ci kaw waxtu ne. Maanaam woyof daal.
sëriñ boo xam ne dañ koy wax ay Buur lañu woon, di ko tagg, di ko fàttali.
Loolu bokkut ak sëriñ ak sëriñ moom daa laaj ay melo, ay jikko. Sëriñ sëñ murid bi Cheikh Tahirou Mbacké mu wax saa dem ci yoon gis dëddu ga, mu jàngalaat la, dégg nga, maanaam woyofal àdduna. Nga xam ne boo gisee rek maanaam dafa am lu bari lu mu def ci yow gis gi. Loolu noonu la sëriñ ni mel. Sëñ bi wax na ne wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, ku xel ma dese mbaa koo xam ne du bëgg, ku bëgg àdduna la. Ne wax ne itam ki nga war a àndal mooy man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Da nga mooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, waaye ànd ceeg nag bi an yulaazima mutian laa yamin, koo xam ni day teg tànkam maanaam ca fa ko yonente ba tegoon. Dégg nga, ndax sëriñ mooy ki doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mooy ki doon yonente bi. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa, ginnaaw gisuñu ko itam, maanaam dañuy jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bi, nga xam ne donte ëggul ci sëriñ bi itam, waaye moom moonu tane ci yoon bi. Mu di nu digal lanu sëñ bi daa digal, di nu tere lam nu daa tere. Maanaam wax na Sëriñ Tuubaa wax na ne sax ni la sëriñ bi ànd ak yow mooy yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarkil aada. Waaye loolu fi ne Pape Sidi dama ragal ne dañuy génne ci nett li benn nekkoon. Maanaam ma nett li bi fi mu ne melal gi sëñ bi melal murit bi, nuróole ko ak perantal. Gis naa foofu sëñ bi fu mat a taxaw la. La ci njëkk li mu njëkk a wax ne maanaam murit ñëpp murit lañ. Loolu moom sax mënoon nañ fee gën a taxaw. Tey bokk na ci turu Yàlla yi, xam nga murit ci turu Yàlla yi la bokk. Rasulullahi suñu borom melal na ko ci iraada, mooy ab murit. Sëñ bi ci boppam nag, dégg nga, wax ne moom ab murit la. Mooy fi mu wax ne yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faala kulli ma yurid rabbaytani fa laka shukriya abada fa laka shukriya. Waaye ci Alxuraan dañuy gis suñu borom teqale ne am na ñoo xam ne murid lañu, waaye murid ci àdduna lañ. Àdduna mooy seen yitte, moom lañ bëgg, moom la ñuy dàkk, moom la ñuy wut ci lépp. Waaye min ku min wax minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, am na ñoo xam ne alaaxira lañ bëgg, mooy seen yitte ci lépp. Waaye ci biir Alxuraan day gis ko ñoo xam ne sax ci ñu jàmbaar lañ, ñu baax lañ, waaye dañoo bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, bëgg nag alaaxira, mooy àjjana dañ fay wax ak lekk ya ak naan ya ak xéewal ya fa ne. Mooy ne wax ne in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxirata, turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxirata. Waaye am nag ci biir Alxuraan nag beneen xeetu murid boo xam ne foofee la nu sëñ bi fàkkal, mooy ñi nga xam ne Yàlla képp mooy seen yitte, yuriduna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduna wajha llaahi. Li mu wax ne wala tatrud wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, mooy muriduuna wajha llaahi. Murid foofu la jóge, koo xam ne jëmm Yàlla képp mooy sa yitte.
jëmmi Yàlla
Xam nga Sëñ Tuubaa dafa mas a yebal ñuy wax sëñ Abdoulaye Jaw, sëñ Basiroo ko nettali ci Minanul Baaxi Xadiim ca Daaru Salaam ca daara ja, ne ko boo demee waxal taalibe yi ne leen, mooy ci njëlbéen nga, képp koo xam ne Yàlla képp ma képp koo xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji.
Cey.
Koo xam ne alaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji.
Cey.
Koo xam ne adduna ak alaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne Yàlla képp mooy yitteem nag, nga xam ne moom lay wut, moom lay dàkk, moom lay dàkk ngërëm moom ci lépp, nee na na toog. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida Rahman.
Man sëñ bi daal daa mel Daana taaraar.
lam yurid shay'an siwa mawla. Ah, daa taaral bu métti.
Waaw, daana jëkk ba yàgg mu waxee noo xam ne day mel daa am ñoo xam ñu bëgg a dàq, waaye ci xaalam lay nekk rek.
ci xaalam Lay waxee foofu li ñu fi dégg rek, sëñ murid mooy xeeti murid yi bari nañ ko, waaye am na murid boo xam ne moom la sëriñ bi junj.
Moom la taamul boppam.
koo xam ni Yàlla képp mooy yitteem. Yàlla mag gisoo ko, waaye rasulullahi moo koy moom la fi yebal, moo koy jëmmal. Rasulullahi gisoo ko, waaye si Ahmadou Bamba mii moo ko. Sëñ da nga wax lu am solo loo xam ne seetloo ko, mooy xam nga ci biir nett bi sëñ bi wax na ne murid bi buy doog a jëbbalu mi ngi mel ne gone guy doog a liir buy doog a judd. Xam nga wax nga ne liir bu juddoo rek day seet wecc. Loolu suñu borom ci Alxuraan ba muy wax ña jaayante, day wax ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka, maanaam waxtu wi ñuy jaayante yow ci la ñu am ngërëmul Yàlla.
Cey.
Loolu la wax ci Alxuraan, laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Am feneen fu wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, innama bokk rek ka annama, maanaam ñii jaayante Yàlla ci boppam la ñuy jaayante.
Am na fii ku ma sa jébbalu ci sëñ Saaliw ba noppi mu nangul ko ba noppi daal ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim, daal di indi aaya boobu waaw.
Ci lu wér.
Man bëggoon naa leen laaj. Te moom lu ma comprendre de. Dama dégg ñu nettali ci yoon wi. Nan sëñ bi nee na na nga liggéey ba mel ne dootoo dee. Waaye na nga jaamu Yàlla ba mel ne tey ngay dee. Loolu dafa mel ne dafa woroo ak lii nga ma jox ci explication sëriñ bi ni mu tekkee murit. Murit dafa mel ne Yàlla rek ko war a yitteel. Su ma comprendre. Kon nu muy def ak àdduna moom?
Waaw, xam nga Déedéet, yow loolu nga laaj bu am solo la.
comprendre.
Mooy fi ne liggéey bi ngay liggéey, dégg nga, ngir dundal ci, dégg nga, maanaam sa njaboot. Loolu ci wut Yàlla lay tàbbi. Ne loolu ndigalul Yàlla la. Li fi yaa ngi ci ndigalul Yàlla, Sëñ Tuubaa daa wax ne adduna mooy lépp loo xam ne génn na ndigalul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li feeg li ngay def lu Yàlla gërëm la rek, génn nga adduna, maanaam nekkoo ci adduna, yaa ngi ci àllaaxira, yaa ngi ci maanaam bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Ba tax na liggéey faggu lu lew ngir dunde ko ak ngir maanaam dundal sa njaboot ak ngir def ci lu baax ak def ci yoonu Yàlla, loolu maanaam ci dégg nga ma duggul ci àdduna.
Xam naa ci xeeti tànn yi mu lay wax yow pas yow maanaam loolu pas-pas la. Yàlla ci boppam moo teqale pas-pas yi. Fi mu ne dañu murit am na, waaye daa am ñaari murit. Daa am muritu àddina, daa am koom àddina rekk lay sàkku. Yaa ngi dégg?
Ah, sëñ murit mu am lu am solo, maanaam dëddu boo ko xamoon rek fi ne lii lépp day leer. Li Pape Sidi li lënd ci moom.
Waaw.
Maanaam dëddu, Sëñ Tuubaa da wax ne xol mooy dëddu.
Waaw.
Maanaam fanfud yadal qalbi bi zuhdin fiha, loolu la sëñ bi wax. Nee na maanaam xol bi ngay fëgg, ngay fexe ba génn ci àdduna, nga xam ne àdduna mën naa nekk sa loxo, waaye du nekk sa xol, du àgg sa xol. Bu nekkee sa loxo da ngay mel ne ku ci wuutu suñu borom.
Comprendre gul, xaaral rek.
Ba léegi dégg ko.
Léegi xoolal, bàyyi ma àggale tuuti.
Dëdd bi ma xam mooy sëñ Saliou wala sëñ Bass Njurul.
Waaye ñooñu àdduna xam nga amoon nañ ko seen loxo, waaye daa tëbbuwut seen xol.
Comme yow.
Déet.
Xoola, par sélection la.
Wala sëñ.
Am na koo xam ne moom bëgg na àjjana, àjjana moom daf ko bëgg, maanaam bëgg na Yàlla, bëgg na yonent bi, waaye dafa bëgg àjjana. Kooku ku baax la.
Ndeysaan.
Am na koo xam ne moom àddina rek la bëgg, ba tey day dem ak loola. Am na koo xam ne moom Yàlla rek la bëgg.
Ndeysaan.
Ci biir xolam, maanaam nekkul, xam na ne àjjana am na, xam na ne safara am na, waaye moom lijjantiwu leen.
Ndeysaan.
Yàlla mi bind àjjana bind safara, moom rek la bëgg.
Bëgg na àjjana sax ndax àjjana foofe lan mën a maanaam gisee suñu borom.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Léegi nag ci biir pas-pasu xolam boobu, sëñ Tuubaa moom ki nga xam ne moom la tànn mooy ki nga xam ne moom Yàlla rek la bëgg. Moo tax mu ne koo xam ne àddina rek nga bëgg, bàyyil ma fi daara ji.
Ndeysaan.
Wala koo xam ne àjjana rek nga bëgg, bàyyil ma fi daara. Wala koo xam ne da ngaa bëgg boole àddina ak Yàlla, bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne Yàlla rek nga bëgg nag, Kooku toogal néeg ma, maa ngi ñëw.
nga toog. Waaw.
Parce que dama
Léegi nag bu sélectionné nit kooku, ci lay àndeek moom ci lii muy wax, maanaam kooku day liggéey di jaamu Yàlla, waaye lépp ngir jëmmi Yàlla. Jubluwaay bi rek moo am solo.
Waaw, ak itam njëlbeen gi muy doog a jébbalu dafa am solo lool ci teel, mooy daa war a takkook sëriñ bi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa, sëñ Seelu mu Mbàkke moom daana ko wax, maanaam sëñ mag bi daana wax ne maanaam tërbiya takkoo la laaj. Maanaam njëlbeen gi ku ma saa jébbalu da nga ñëw takkook sëriñ bi. Fi ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ñi nga gis fi ne maanaam nekk nañ maanaam lañ tërbiya sax yaakaar lu yàgg la, waaye ñetti at xam nga lañ nekk ak sëriñ bi.
Léegi kay la jébbalu ñibbi xew rek. Waaw, léegi la jébbalu ñibbi xew, waaye bu njëkk ku masaan jël ay bagages am ba ñëw ci sëñ bi, moom amatul benn soxla fenn ci
Murit bii doog a ñëw nag moom lay misaal nii. Fi ne gis naa misaal bi, maanaam fi ne te ci misaal am na yoo xam ne yu ma taxaw la, mooy gone ak i meloom ak i jagleem ak ay maanaam comportement. Ci misaal gone bis bi mu juddoo dafa am yoo xam ne fa la koy daal di mane, nga xam ne kenn du ko jàngal. Fi ne ni muy nàmpe kenn du ko jàngal, xam nga, ak noyu na ngay def ba noyu, gis ak dégg ak dégg nga, maanaam nàmp ak muucu, yooyu yëpp xam nga da ko daal di mën a doon. Fi ne taalibe bi itam bis bi mu juddoo am na teggin yoo xam ci la koy xamee, kenn du ko jàngal. Fi ne te mokk gi nga gis ci taalibe yi ak worma ji ak teggin yu bari yi, fi ne du jege na ngay toog nii di ko jàngale.
Kenn jàngalu
Am na ñoo xam ne bañ duggee rek lañ ko daal di xam.
Loolu fi ne maanaam ba tey xam nga xale fi ne bu gisee ab maanaam kum xamul, kum mësta gis wala lu mësta gis, xam nga day daal di teey. Léeg sax mën naa tiit wala mu daw. Murit gi itam teey googu xam nga maa njëlbeen gi daa baax ci moom. Njëlbeen gi moom daa wërta jéem a jaxasoog leneen. Fi ne ba tey maanaam xale bu dee nekk ci am po wala activité, léppam da cay ne. Noppam ak gisam ak léppam nga xam ne du bàyyi, du mën a boole ñaar.
Day concentré wu.
Day concentré wu. Murit bi itam njëlbeen gi noonu yi la war a mel. Mooy que ne tey maanaam yitteem jëpp sëñ bi rek la ko war a def ak tërbiyaam ba keroog nag muy ñu koy faral ni ko sëñ wax muy mat. Dégg nga xam ne maanaam Yàlla dugg na xolam, tàbbi na xolam, dëkkee na xolam. Maanaam bëggatul lenn lu muy ngërëmul Yàlla, nga xam ne fu mu mën a dem ak lu mu mën a dugg, lu mu dugg ci àdduna itam, lu tax àdduna mën ko soppi. Dégg nga ak yu mel noonu. Fi ne tey ci misaal, gone am na yu sew sewaan yoo xam ne détails yu sew yoo xam ne moom maanaam mënu caa concentré ni nga wax léegi. Ci misaal maanaam day bëgg itam maanaam jëmmal ay xisa yu mag ñi njëkk ña boo ko doon nettali fi ne da koy bëgg daal di maanaam def léegi bu seetaanoon dara sax léegi ci télé bi da koy bëgg daal di jëmmal léegi ci biti.
Da koy bëgg a defaat.
Mi ngoog. Maanaam day buy wane mbégteem itam du ci am benn ma lu muy bàyyi xel. Da koy wane nam dikkee rek. Mooy mbégte murid yi ak kii jàll yi. Xam nga mag ñi nga xam ne dañoo mat moom dëgg-dëgg. Fi ne tey mboolem li murid yi dinañ ko yëg. Waaye dañ naa dégg. Dara du leen yëngal daanaka. Waaye murid ndaw gis nga moom seen mbégte bu mbégteem xol bu ñëwee rek.
Fi ne da ngay xool parental fi mu ne. Moom gën ndeyam rek a yitteem, waaye bëggul ndeyam yittewoo lu dul moom.
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Waaw, mooy fiiru murid yeeg.
Mi ngoog. Léegi nag murid ba tey maa xale bu ndaw itam gis nga boo seetloo, du parparloo.
Déedéet.
Ne xamul kee ak kee ak la ngeen seq ak mag ñi li nga xam ne moo dox seen diggante ci ay wuute yooyu si yooyu xamu ko. Fi ne loolu it murid Loolu day set wicc.
day set wicc moom.
Foofu la murid war a ne. Loolu nag bu jàllee nag li mu wax ne maanaam naan gi. Xam nga naa maanaam soow moom mooy li gone di jëfandikoo. Ab liir. Waaye murid itam am na naan yu leen sëñ bi tànnal yoo xam ne moo baax ci ruux. Fi ne jëmm ji bul fàtte ne bokkut ak ruux gi ne ci biir.
Déedéet.
Ruux gi dafa am lu mu bëgg, am lu muy dunde, am lu muy loo xam ne moo ko tee nelaw. Muy Yàlla subhaanahu wa taala ak lu ko jege. Ndax moom dëkku fi woon xam nga.
Déedéet.
Maanaam moom ca pays yu sell la nekkoon. Yàlla suñu borom sàkk na ruux yi, teg leen ci bërëb yu sell yooyee. Ñu gis taaru suñu borom, dégg kàddoom nga wax ne alastu bi rabbikum. Dégg nga ñu tontu ko. Moo tax bi mu ñëwee fii ñu dugal ko ci kees gi itam. Maanaam tumuranke la fi nekk. Rawatina mu këpp ci lekk yeeg naan yeeg miir yeeg yi nii ba fàttali léegi fu bare bare nga xam ne tey diine du dara lu may day ñëw di fàttali ruux gi fa mu jóge woon. Ndaw te war faa delluwaat.
Daana ci xat-xat fi mu ne ci kees gi, waaw.
Ruux googu nag tey bu fekkee bëggul Yàlla wala lu ko jege rek daa feebar. Nit nga xam ne jëmm ji fi ne léeg-léeg lekk yi nga gis mu bañ ko te fekk lekk yi dara nekku ci, ma nga fa mu nekkoon. Ay ginaar ak yooyu. Waaye jëmm jee feebar, boo siburu wala dara boo ko bu la xeeñee rek ngay boy ruux gi léeg-léeg mu def loolu day feebar.
Là, je comprends.
Moo tax ruux gi am ay lekki boppam ak ay naani boppam yoo xam ni.
Mbacke, Balaa ngay jàll rek, dafa am loo xam ne bëgg naa la ko laaj.
waaw.
Waaye dama bëgg ñu dem publicité te ñëw, mais ma laajte ko comme ça nit ñi déglu tontu. Ndax am na solo. Léeg-léeg mu wax dëddu. Te du ñàkk ñun ñu gis sëriñ boo xam ne day sol jesneer yi gën a rafet, di dawal oto yi gën a cher, dëkk ci kër yi gën a climatisé, gën a barkeel te bakkane. Ndax kooku mën nañ koo méngaleeg sëriñ bu dëddu? Nan la ñuy xamee ku dëddu? Ndax ci am ami àdduna yii lañ koy xamee, wala dañ koo am beneen baromètre buñ koy nattee? Nga tontu ma ci bu ñu demee ci publicité te ñëw.
Incha Allah.
Bismillah, ñu dem.
Jël jël bëgg sol lii.
Léegi lu may def?
Xëy na yow li nga soxla moo ngi sant Yàlla boutique may sa ay frère.
Waaye wuy ma fi li nga ma tàkkal wujju taxul ma lay bàyyi nga sol sa yëre yu furi yi. Et puis xam nga lan la ma ñëw.
Léegi loo xewlee te sant Yàlla boutique la ñuy dem.
Waaw, wax nga dëgg. Malika dina xam ne ñun dañoo mën a mëne nañ fu ne. May kañ ba.
Xam nga ne maa baax si yow.
Yow yaa baax ci man wala sant Yàlla boutique moo baax ci ñun?
Yow waxal lu la neex.
Tissu bu baax, sant Yàlla boutique la fekk baax. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, xew mbaa yendu, boo rombee sant Yàlla boutique, romb nga tissu yu gën. Sant Yàlla boutique, tissu yu baax fii la fekk baax.
Mbacké Balla, balaa ñuy dem ci publicité ak suñu partenaires yi, am na laaj bu ñu la laajoon ci nees di def ba xam ne ki dëddu ndeem àdduna wuy si na ko. Ñun ci yooyu rek lañ mën a xool. Très sincèrement.
Jërëjëf.
Dañuy xool gis mu am oto rek.
Pape Sidi, xam nga dëddu daa am ñoo xam dañ ko tënk ci aw melo. Jàpp ne fii solo sagar rek dëddu ko, maanaam dëddu ci xol lay ne. Xol bi mooy bañ àdduna mbaa mu bëgg àdduna. Fii nit ki mën naa bañ sol dara, sol ay sagar te fekk kii mooy ki gën a bëgg àdduna fi ne.
Wallaahi.
Li koy leeral ngir ñu bañ a jël waxtu gën a bari, benn nett bi laa leen nett ci Abul Hasan Saadali mu mag moom. Mooy borom tariqa Saadali. Dafa am benn waay boo xam ne ci àll ba la nekkoon doon fa jaamu Yàlla, dëdd lool, nga xam ne bis bu set dem ca dex ga napp foofu jën di ko dunde. Yaa ngi dégg? Nga xam ne moom amul dara, liggéeyu daa beru nit ñi. Benn bis nag mu am ku ko romb ne ko damay siyaare ji si Abul Hasan Saadali, mu ne ko boo demee nag ma ko siyaare daal te fàttali ma ko sama bopp. Nee na ba mu demee ci gàttal rek, da ko fekk ci kër goo xam ne moo ko pale daanaka ñoo xaw a yem. Mu fekk ko itam laaj ko, ñu ne ko daa génn, daa demoon ci kër buur ba. Ba mu ñëwee itam mu gis ko mu ànd ak mbooloo ak col goo xam ne mu ne waaw man moom kee di sàkku ñaan ak fee mu ne ci àll ba ak kii mu mooy sàkkuloo ñaan. Neen bi mu ñëwee mu wax ko yóbbante bi, mu ne ma boo demee nee ko bëgg àdduna gi nekk ci moom la war a fexe ba tàqali ko moom.
Cey.
Nee na mu gën a jaaxle nag.
Moom mi yor benn jën di muy dundee benn jën ne ci àll bi amul dara. Kee ne ci pale bi ne ko bëgg àddina bi ne ci moom la moo war a deñ.
Yàlla dogal nag ba mu delloo, nga xam ne moom nangu ko wax sax la ko sëriñ bi wax. Waaye ci gàttal rek, ba mu ko nettalee, mu ne ko wax na dëgg, mu jooy jooy yu métti moom waaje woon ci àll ba, ne ko wax na dëgg de, ndax day moom àdduna Yàlla da ko génne ci xolam, def ko ci loxom. Nag mu génne ko sama loxo, def ko sama xol. Yàlla nga waaye àdduna des, maanaam bëgg àdduna ak bañ àdduna ak dëddu àdduna, yooyu ci xol lay ne. Loolu la Sëñ Tuubaa wax: fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha. Am na feneen fu mu wax ne maanaam ca Masaalikul Jinaan ne xol mooy bëgg àdduna. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mag ma daa ñaan ne Yàlla na ko Yàlla génne suñu xol te teg ko suñu loxo. Gis nga sëñ Saliou Mbàkke mu baax mi nga xam ne Yàlla joxoon na ko lépp àdduna waaye mës ta dugg xolam. Waaw, boo janloog moom rek, melo yi gaa yu baax yi dañoo wuute. Loolu du ci mat a bàyyi xel la. Waaye murit bi yitteem du jéem a xool sikki keneen ak keneen lu mel yi. Murit boppam képp moo war a nekk yitteem, ak lu koy lijjanti, ak lu mu fexe ba tàggale ko sikki bakkan.
Du lu ñutu.
Déet, mu du lu ñutu. Du xool sikki keneen. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Nee na sikki keneen boo ko dee wax, sikki soose day wëlbatiku dal ci sa kaw, faw Yàlla nattoon lu mel noonu. Moo tax murit du xool leneen. Fi mu ne lu am solo mooy nettali bi boo seetlu, xam nga wax na ne maanaam xale moomul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndey. Meew moom nag xam nga moom bu dee zahir bi mooy li matériel nga xam ne tey mas na ko dunde ci kii, waaye nag ruux itam dafa am yu muy dunde. Fi ne tey xam-xam bokk na ci li ruux di dunde. Moom sëñ bi ñaan na ba tey xaliba ilmin. Xam nga jëmmi meew mi bale ci wenn ndey, léeg ñu tudde ko meew waaye léeg ñu tudde ko soow. Waaw, dégg nga, même jëmmi soow rek fi ne dafa am ay tur yu bare bare bare. Dafa am léeg-léeg nga wax kàcc mi, léeg ñuy wax mbaanig mi, léeg ñuy wax tipp nipp mi, yu dem noonu. Xam nga loolu nag boo gisee xeeti maanaam naani ruux yi itam ak lekki ruux yi itam noonu la kii sëñ bi ci moom fi ne. Boo gisee léeg-léeg mu wax ne rasulun rahimun raiqun minhu raibun wa samnun wa zubdun an xalibin yubarri'u ataani min almuxtaari sirran wa jahratan alayhi salaama rabbihi maa yu nga xam ne da ngay gis foofu wax na fi raib mooy meew mbaanim, wax samn mooy li ñuy wax diw ñor, wax lu mel ne xalib mooy meew bokkut ak soow moom waxoon nga xam ne xeeti naan yëpp. Loolu nag ci gàttal gi xam naa lépp du ci xaj. Mooy da ci am naan goo xam ni murid bi faaw mu naan ci, mooy naanu xam-xam. Ndax xam-xam mooy lamp bi lay niital yoon wi ngay jaar.
Mënu la ñàkk.
Mënta ñàkk.
Maanaam xam-xam mënta ñàkk ci doxu murit bi.
Ban xam-xam?
Xam-xam bu am njariñ moom la sëñ bi daa wax.
Mooy liñ doon waxtaane
Kulli ilmin bi manafia yëf yi, waaye nag ba ci jiitu nag mooy xam-xami diine yi. Mooy sëñ bi daa wax ne awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxid, maanaam njëkk a lijjanti ba am xam-xamu tawxid, ginnaaw ba nga jéem a xam ni ñuy jaamoo Yàlla ci cër yi, ay julleeg woor ak yooyu ak nañ koy defee bañ ko jaxase. Ñetteel ba nag nee na nga doog a sóobu nag te wut sëriñ boo xam ne day teg tànkam fa ko ci fa maanaam teg bëtam fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di la womat ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla, di la tërbiyee itam ci bàyyi loola aada yi ak li nga bëggoon ak li sa bakkan bëgg, yóbbu la ci bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Xam-xam boobu sëñ bi defal nañ ci naan yu baree bari, xëy na du fi xaj, waaye bu dee tawxiid taalif na ci lu kenn xamul, 100 téere yoo xam lépp tawxiid la.
La ilaha illallah.
Yenn yi xasida la, yenn yi ay téere xam-xam, xasida yi téere maanaam da ko anam, da ko taalifee ci anam goo xam ni anamu jàngale tawxiid la. Fi ne bu dee ci fiq noonu taalif na ci lu kenn xamul nu mu toll, masaalik mën naa la ci limal, ma ci tasawuf bokk ba xadis yonte bi taalif na ci maanaam arbauna xadisan muy nafaisu durar, taalif na ci dégg nga lugal arabiya mel ne na saada tullaab, jàngale naxwu, jàng sarf, taalif na ci ma sarxuna nusxatu zarif. Bu dee fiq gis nga Muxtar Cheikh Khalil wax nañ ne
nga xam ne ñun amuñu lay ci ne lii moom.
Déedéet, boole ko itam mag mu mas a àndal defal na la dénkaan ba mu la wàccee. Loolu duñ ko seetlu, waaye Rawdu Rayaahiin daaw wala daaw jëg dajale nañ dénkaan yi sëñ bi def. Nga xam ne maanaam man li ma xaw a seetlu mooy mag mu ne defal na la sa dénkaanu bopp
nga yóbbaloo ko.
Nga yóbbaloo ko. Bokkut ak xikam yi nga xam ne moom la daa wax nag, mooy yi ma daa wax ci jotaay yi.
Tomb yeeg.
Dajale nañ ko Rawdu Rayaahiin, dajale na ci dem, dajale na ci at yi lu xaw a jege 300 xikam ak nangam yoo xam ne ci kaw suuf xamuñu ko def xikam yu toll noonu. Bu dee fatawa yi mu daa def mooy laaj yi ñu ko daa laaj ci diine mu ci tontu it kenn xamul lu mu toll. Rawdu Rayaahiin dajale na ci min fatawa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Dégg nga, bu loolu weesoo am na yeneen xeeti naan. Naan gi ci des mooy naan tudd Yàlla. Tudd Yàlla ay xeet la, mooy jéggalu suñu borom yooyu li ci sëñ bi def ci xasida jéggalu kenn xamul lu toll. Ak lu mel ne salaatu ala nabi nga xam ne mbir na mépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi jeexit ji mu am ci ruuxu doomu aadama, nga xam ne moom rek mooy loo xam ne ak jaamu Yàlla la te suñu borom wax ne dina ko da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bokkut ak itam lu mel ne xasaayid yi nga xam ne zikr la, ma tudd Yàlla la, kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat. Bokkut ak itam lu mel ne wirdul maaxuus nga xam ne moom it geneen naan la goo xam ne moom mënta ñàkk ci ruux, ci ruux ak murid gi moom. Waaw, yooyu yëpp dafa am maanaam vitamine ak énergie boo xam ne moom la def ci ruux murid, mooy tax nga gaaw a mën a màgg, gaaw a mën a fer itam. Noonu ko sëñ bi waxee. Am na nag yeneen xeeti naan itam lu mel ne laa ilaaha illallah. Fi ne ba muy nekk fii Touba nii wax na ne moom ci moo ko daa dëbbel boppam, murid yi topp ci biti. Baar mi fi dewoon fii ci Sikkar si laa ilaha illallah nag.
Sikkar. Laa ilaha illallah rek.
Dara du ko rax. Noonu la ko daa def, waaye wax na ne ci njëlbéen ga. Waaw, sëñ Sam Fall. Waaw.
Waaye àggut ci faal ji daal, laa ilaha illallah rek la woon.
Waaw, waaye boobu wax na ci njëlbéen gi moo ko daa dëbbel moom. Mi ngoog bu ko defee nag am na yeneen i xeeti naan yu mu tudd moom sëriñ bi yoo xam ni ci misaal bokk na ci ay jikko, ay melo lay doon. Ci misaal wax na ne tey yow mi nga xam ne da nga am maanaam mer dalaa yomb ak kañaan, xeeti jikko yooyu, wax na ne am na naan goo xam ne yow moom nga war a am.
Lii moom day faj tawati ruux gi.
Waaw.
Mooy siro yi xale bi jël.
Waaw. Naan googi nag dafa wax ne mooy muñ ak dëddu àdduna moo la mën a génne ci ñaar.
Siro yi ñu lay jox boo nekkee xale bu.
Maanaam nee na mer da lay tàggale sa sagoon, moo am ñollu su réew.
Ce
Ki ñaan itam noonu.
Ñol.
Sàngara ni mu lay tàqalee sa sago nu ko raw la la may rek tàqale.
In askarat ka xamru xaydin wa xasad fashrab miyaha sabri wa zuhdi tufat. Am na yeneen xeeti zikr. Xam nga borom daal moo tax sëñ bi wax na ne joxoon na ko 40 wird ak benn yoo xam ne yëpp azkar la yoo xam ne maanaam ci yoon wi la. Bokk na ci fi ne 10 lixlaas yi mu doon digle ak ñaar ci képp ku julli ba noppi.
Yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne daana ko joxe. Kon yooyu nag ci gàttal mën nañ ne mooy naan yi nga xam ne moom la wax ne maanaam mooy naani ruux yi nga xam ne mënta ñàkk ci bu ne nga di ci jël. Am ci nag quantité bu tolloog yow. Ndax boo jëlee lu ëpp, mi ngi mel ne lekk gi rek, boo jëlee lu ëpp fi ne maa day am yeneen jeexit yoo xam ne du baax,
Lii tax nag sëriñ bu matub sëriñ mënta ñàkk.
mënta ñàkk.
Mooy xam la nga ittewoo, parce que xam nga siro moom doo ñëw rek di jollu butéel yeeg yooyu.
Wallahi.
Lii mooy njariñu taqoo bi ak taqoo ka ko mat.
Surdosage baax.
Waaw, njariñ yaa ngi nii. Waaw, mooy ni mu lay yaree, ni mu lay tàggatee, ni mu lay dundalee.
Ah, xam nga sax nett li bi wax na ne jigéen du nàmpal kum gisut.
Waaw kay.
Jigéen du nàmpal kum gisut. Ab sëriñ it da lay baax mu lay gis, taxoo ak yow, tax mu man ci yow, man ci yow. Sëñ bi masaa ñëw, ku masaa ñëw ci moom faaw da lay taxoo ab diir doog laa yewwi nag. Mag ñii nga gis fi ne lam taxoo ak ñoom sax, fi ne buñ la koy wax da nga yaakaar ne seen dund gépp dañ ko taxoo ak moom. Mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne 3 at la nekk ak sëriñ bi.
Waaw, dëgg la.
Sëriñ bi yewwi ko, mu dem nag di defare, di def ci mbooloo mi la ko sëñ bi defoon ci moom. Mag ñi ngi gis sëñ Ibra Saar Njaañ ak ñi njëkkoon a ànd ak moom sëñ Adama, ñoom ñëpp gis nga foofu la sëñ bi jaar ak ñoom.
Waaye fi mu ne lii ngay lim ci diirug 3 at day mën a remplacer 40 at.
Ëpp ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, da koy mën a wuutu lool, ndax misaal mi mooy li sëñ Blaat ne nelaw ci ginnaaw sëñ bi la. Koo xam ne ay guddeem ak i bëccëgam yëpp da koy sarse ci jaamu Yàlla ak liggéey.
Waaw waaw, ndeysaan
3 at ku ko ci def dana jeexital ci yow loo xam ne defe na dunduk alim bu fees dell sax dana ci xaj.
ndeysaan.
Waaw, nga door a wéy nag ci di defare nag.
Léegi xam ban murit nga, parce que fii mu ne nii moom àdduna bi dafa toll foo xam ne Mbàkke Balla liñ naan murit, nit lu ko forcé nit kaay doon murit force. Nit mooy xool ba mu neex ko dal ne man murit laa doon. Amul sama papa daa nekkoon murit ma judd murit laay nekk par la force, du ndono comme ni mu waree bañ a aussi nekk. Je pense ma yaakaar laajte ne diw sa papa du sëriñ rek force nga judd yow sëriñ nga war a nekk. Da nga am foo war a jaar, da nga am formation boo war a def pour nga nekk sëriñ wala ndono la.
Waaw, xam nga askan bu baax. Sunu sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdourahmane dara wax ne askan bu baax mooy suuf su ndongo mbay. Boo juddoo ci biir bërëb boo xam ne ay awliya lañ, ay nit Yàlla lañ, ak mbaax dafa yàgg, ak jub, ak lislaam ak diine ak alquran, foofu am nga suuf su nangu mbay.
Cey.
Mooy boo jiyee rek, loo jiyee rek day gaaw a sax, day gaaw a meññ te day barkeel. Waaye nag boo jiwul dara nag doo am dara.
De
Moo tax ak mbaax ak wilaaya, waaw,
dégg nga wax ji.
Dégg naa bu baax.
loolu ñu waaw, faaw nga ji, faaw nga jéem, faaw nga dox, faaw nga def dara.
Waaw nga ji.
Boo gisee sëriñ si itam fi ne tey seen waa kër yëpp, bu dee sëñ mag bi, waa këram yëpp fi ne dañoo jaar fa mag ñi daa jaar. Parce que la mu waxoon sëñ Fallu Mbakke mu baax ma ak sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Mor Roqee Buso ak sëñ Masamba, ne leen du ma nijaay kenn, du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn.
Sëñ Masamba. Magi kenn.
Waaw, ndeysaan. Ne lii fi ne maanaam jaayante moo koy maye ak jaar fi gaañu jaar.
Cey.
Nga xam ne ñooñu itam sëñ Fallu Mbakke mu baax moo xam nga daa wax ne damaa bi'tu bunu watiya bil iraada, daa jaay njureel gi jënde ko ak teel, maanaam jaayante ak sëriñ bi, ànd ak moom ci ak bëggam ak ci wut Yàlla, ak ci sàkku ngërëmam.
Jënde ko taalibe. Cey.
Maanaam ñoom fa mag ñi laa jaar fa lañ jaar, dañoo tërbiyewu def lépp. Moo tax nit ki bu fekkee day doomi waaju baax itam day jaar fa waaju baax jaar doog a mën a nekk nag ab sëriñ ne waajuram.
Macha Allah, c'est intéressant.
Leer na.
Man dama foogoon ne murit tarixa la rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Boo nekkee ci njaboot Serigne Touba yaa nekk murit. Musuma woon xam ne murit boo xamante ne àdduna rek lay am na. Parce que baat bi étymologiquement arabe, man pour man muridullaahi mooy ñuy dem si Yàlla, loolu laa doon dégg en fait. Mais c'est clair pour moi. Est-ce qu'il est facile d'être mouride, Ceddo, de nos jours, parce qu'il y a beaucoup d'influence aussi?
Waaw, xam nga nous sommes dans un monde ouvert. Donc te lu yàgg rek, même bu fekkee ca njëlbeen nga dàqoon nañu aada it, aada dafa ñàkk jom, day dellusiwaat. Moom da ngay sax ci di ko dàq rek. Waaye boo ko mayee bunt rek day dellusiwaat. Moo tax yu bari da ngay gis mu mel ni lu dellu si te bokku ci. Mooy maanaam jébbalu boo xam ne da nga naan damay jébbalu pour nekk murit, waaye doo tax ma sëb sëriñ moom boo gisee balaa nga koo gisee te Yàlla xam. Kon da ngay daal di tàbbi ci li mu wax ne Jigéen du nàmpal kum gisul.
Mais bu ngeen bokkee groupe WhatsApp yi ak sëriñ bi fekk bokku leen fu ngeen nekk aussi, c'est pas grave ah.
Taqoo gi sax mën naa bañ a nekk géographiquement benn barab.
Waaw.
Waaye xam nga sa xol lépp sa xol la. Comme dëddu àddina, da ngay nekk àddina ñu ne la nga dëddu àddina parce que sa xol la. Waaye boo xesee ba jug ne yow da nga ñëw pour nekk murit, maanaam am koo natt déjà dañ lay wax ne da nga koy natt. Donc du dama dégg sëñ diw dafa ma neex wala dafa xees rek wala dafa mën a solo rek ma jébbalu ci moom. Maanaam day nekk nit koo xam nituk sunna la. Maanaam ba pare nekk nit koo xam ne yow da ngay xemmem ci moom jikko yu rafet yépp. Am boo ko toppee, bu fekkee donte da ngeen déggante téléphone la ak mu lay soññu ngeen di waxtaan, yow di nga yëg ci sa gis nga Pape Sidi bu xale nàmpee ba ndeyam tëbal ko bu koy teg rek muy nelaw. Bokkul ak xale bu xiif bi nga xam day jooy rek. Maanaam jooy yi ma lay wax mooy nit koo xam ne dafa ñàkk a defaru, dafa am ay jikko yu bon mu nekk ci moom. Ba mu yëg ko ba yàgg mu jóg ne man teemaa dem jibbalu ndax dégg naa murid yi dañuy defare. Boo ñëwee am fi ab diir te yëguloo ci sa bopp benn changement, ou bien jaaroo fa nga war a jaar, wala yow jéemoo la nga war a wala la nga war a jéem nekk ci. Ndax nag sëriñ bi moom lu mu baax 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 te mënulaa digal loo def, mënulaa tere loo bàyyi, ak mbaaxam da nga koy dégg rek. Lu mu baax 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 it te gisewu leen moom nàmp moom doo ko def. Kon faw da ngeen yow da ngay am yitte ju maanaam loolu nag sa yittey bopp lay doon. Yow yaay def foo toll di yittewoo sab sëriñ, waaye nag na nga ko tànn ba xam ndax mat na lim doon. Ba nga nattu ko xamoo ci moom benn ayib, gis nga ci moom gën gum la gën sax nga nangu ko bu wér ne da ngaa bëgg a mel ni moom, nga ñëw ci moom. Bu boobaa nag da ngay def pastéef nag ju toll ni nag di fexe noo koy gisee, nooy dégganteeg moom, ak it nooy góorgóorloo ba mu ràññee la. Yooyu dafa baax. Su ko defee nag ngay seetlu sa bopp bu waxtu wi nga xam ne maanaam tey da nga ne bisub tey laa jébbalu ci moom ba ren di déwén nga def bilan ci sa bopp. Xool li yokk ci yow ci lu baax, li wàññeeku ci yow ci lu bon, nga xam ne yaa ngi tege ci yoon. Waaye du leneen, te yoon waaye mooy yoon wa jëm fa Yàlla. Boo yëgee ne yaa ngi gën a jub, fonko woon julli yaa ngi fonk julli, fonko woon koor yaa ngi fonk koor, yaa ngi tàmbali gëstu lislaam, léeg-léeg nga am loo doon ñeme woon di ko def lool ba yàgg nga ragal ko. Ma yow yaa sa bopp sax da ngay seetlu ne ragal nga sëriñ bi. Maanaam boo dee ñëw ci moom, ndax man ngay tox di def yenn yi, waaye man ngay ba jékki ba yàgg sax li ngay jëkk a sentir mooy man bu may dem ci sëñ bi du ma tux, damay sol lu rafet daal di xeeñ parfum. Loolu mooy jëkki ba yàgg mu dindi ci yow bàyyi mooy ay cigarette, nga ne man daal comme man damay dem ci sëñ bi lu bari naa bàyyi tux. Waaw, damay maa ngi dem seeti sama coro, ngay dox sa xel di dem ci sëñ bi, nga naan waaw man lii may def est-ce que mën naa ànd ak sëñ bi dem foofu, est-ce que bu ma ko doon def bu ma demoon kër ndaw si fekk fa sëñ bi du ma rus, ba yàgg nga ne naa dëpp. Yooyu teewlu gi ngay waaw.
Lii da nga ko doon def.
Maanaam jamono yi ñu daan tàmbali di ñëw ci sëñ Saliou dimanche booba, sëñ Béthio mi Yàlla dogaloon mu nekk sunu jëwriñ, nekk sunu sëriñ.
Ça sent le vécu ça.
Booba daf la daan wax ne boo ñëwee ci sëñ Saliou boo koy jox loxo te fekk nga def dara lu yàllay tere rek du la nuyu.
Ndeysaan.
Te noonu la daan amee, da nga daan gis koo xam sëñ bi day nuyoo, da ngay gis koo xam day rang ba jub sëñ bi daal di demaat ci gannaaw rang ba ndax wóoluwul boppam. Waaye léeg-léeg nga gis ku ñëw bu bëgg ko jox loxo sëñ bi daal def nii. Boobu nag sëñ Saliou daan nuyoo benn par benn, waaye day jékki ba ak mu ne nii loxo bi mun la jógal foofu. Waaye loolu bu la dalee benn yoon dootu la dalaat mukk, ndax diggante dimanche ak dimanche bi nga koy nuyuwaat da nga fay saytu sa bopp ba yow da ngay xam ne da ngaa teewlu ne dimanche bii di ñëw dama bëgg a nuyu sëñ bi. Waaye saa bu la nuyoo dimanche rek at mi nga. Lii man ci laa gis ñu bari bàyyi tux, bàyyi doxaan, bàyyi ak caay-caay yi, góorgóorlu di jàng di fer ijji ba baax. Am na ci nit ñoo xam ne maanaam bu ma leen rangale woon fii di leen wax ni diw ci la bokk, diw ci, da nga naan loolu mënul nekk. Waaye nag seen yitte mooy dimanche bu jot danañ bëgg nuyu sëñ bi fóon loxoom.
Mais Mbacké, loolu pédagogie bu extraordinaire ci Serigne Saliou fii ci sa ginnaaw fii mooy këram.
Waaw, fii rek.
Mais léegi jafe na ci taalibe yi ñu jote ci Serigne si.
Ah, xam nga sëriñ nag daa bokkut.
Bokkuñu.
Sëriñ ay xeet lañ. Am na sëriñ boo xam ni jàngale lay def. Am sëriñ boo xam day tërbiya, nga xam ne foofu la man-manam yam. Am sëriñu tarqiya nag boo xam ni gis gi rek maanaam day dalay defar. Iza ru'u dukirallah la yonte boo xam ca xadis bi. Sëriñ bu mel noonu nag moom mooy sëriñu sëñ bi nga xam ne tey moom gis gi rek dalay dolli, dalay defar, da bari lu muy def ci nga xam ne ab maanaam bu la xoolee bëtub yërmandeem boobee sa lépp jag.
Yow de Mbàkke Balla ko la amoon sëriñ.
Ah, yaakaar nga ko.
Wallaahi man de mën na ma cee teg sama loxo ci kaamil waat.
Déet waay, déet waay, déet waay.
Man nag sama sëriñ bi ci groupe WhatsApp yi la ñuy waxtaan nag, wax dëgg Yàlla.
Fi mu ne
Loolu baax na, loolu baax na Pape Sidi, loolu baax na lool sax,
Loolu jege na ko.
fi ne.
baax na.
Ñun de wax dëgg Yàlla comme soowu la nekk te moom mu nga njëriñ.
Xam nga mas naa daan defoo maanaam dafa am ay yoo xam ni dafa baax ci ruuxu ab murit, ay vitamine la. Loolu jéggulu ci la bokk. Bu gisee kilifa yu baax yi waxtu dañuy déglu di tuub, dégg nga, tey sàkk sarax te delluwaat suñu borom. Loolu dañ ko wax ci jumaa ji, di ko wax ci bërëb yu bari bari. Am tuub dafa bokk ci vitamine yi gaaw ci setal ruuxu doomu aadama.
Astaghfirullah.
Waaw, maanaam istixfaar goo man rek, astaghfirullah alazim. Yonente bi daana wax ne bis bi dinaa ci jéggulu suñu borom lu ëpp 100 yoon.
Cey.
Waaw, te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Waaw, innahu
Kooku bu jéggaloo ñun ñu war a dem.
bokk na julli itam, bokk na vitamine yu fort lool ci ruuxu doomu aadama, julli ak naafila yi ñu def nii. Bokk na ci itam ci misaal yonente bi fi ne lu ko mas a jaaxal rek day jug tàmbalee julli, sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu mag bi moom it noonu mën nañ ci gën a dugg ci misaal tudd Yàlla, ni ma ko waxee léegi, nga xam ne moom dara gënu ko gaaw, waaye nag jonjoog maanaam nitu Yàlla, gis ko rek bokkut ak ñàkk ko gis. Rasulullah ci moom moo wax ci xadis bi imaamu Tirmisi nettali, wax ca ne xadisun xasanun garib, te ñeneen nettaliwaat ko itam xëy na du fa mën a xaj, wax ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Rasulullah moo wax loolu ne bépp jullit boo xam ne gis na ma mbaa mu gis ku ma gis, kooku du dugg sawara mukk, sawara du ko lakk.
Wallahi cey.
Moo la xamal ne kon gis ko, dégg nga, maanaam jeexit ju rëy mi ngi ci. Nekk noonu maanaam mu xool la wala nga xool ko, comme noonu muy waxoon léegi si Saliou Mbacké moom loolu ñun ñëpp tajriba nañ ko. Saa yoo ko gisee ci bis bi da nga yëg ne moom maanaam sa xol ci moom da nga ciy jeexit yoo xam ne moom bi nga ko gisawut yëgoo ko moom, te da nga am ay fanit mu téye la yoo xam ni maanaam jeexit ju rëy lay def.
Day mel ni léegi rek, léegi la jotaay bi amoon léegi nii rek.
Loolu moom ñun ñëpp waaw, ndeysaan. Waaw, xam nga suñu borom ci dama waxoon yahood ya maanaam la yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna unzurna, maanaam nadra.
Cey.
Loolu noonu lay demee, mën nañ ci wax lu bare bare. Ak itam sàkku ngërëmam ci xidmaal ko, liggéeyal ko, lu mu mën a doon rek ak nu mu mën a demee. Dégg nga, loolu itam am na cëslaay yii yëpp ci yonente bi, maanaam ci diine ak ci sëñ bi njàngaleem ak tërbiyaam amul lenn lu ci génne na yonente ba daa yare.
Joxe addiya.
Xam nga Cheikh Ibrahima Diop Masani da ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin wa ma fil ji sharwaaka. Maanaam na yonente bi doon tërbiya noonu la sëñ bi doon tërbiya, amul lenn lu ci génn diine, amul lenn lu ko ci lu ci génn. Mi ngoog ak yeneen ak yeneen ci misaal fóon loxob waaju baax, taqbilul yeddi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ daa fóon loxom, di fóon sax ay tànkam.
Waaw.
Loolu am na ma Ibnu Hajar Asqalaani wax na ci Fathul Baari.
Ci yoonu murit aayewuñ beneen walliw. Ci yoonu murit, parce que am na tarixa yoo xam ne dañ naan la amoo droit siyaar beneen walliw,
Déet,
Déedéet loolu.
wala ci yoonu murit amul problème.
xam nga loolu kañ koy wax dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne daa toll ci ñu di ko defar. Xam nga ñaari médecin ñoom dañ lay wax ne la mënuñoo bokk di fajandoo kenn. Yoon murid nag dafa gën a wuute moom ci wet googu ak tarixa yëpp. Moom sëñ bi moom daa wax ne may naa leen fu ngeen gis wirdu waaju baax te ngeen am ca ndigal ngeen mën koo jëfandikoo.
Cey.
Dégg nga, may naa leen itam maanaam ngeen siyaare waaju baax fu ngeen ko gis. Bu ngeen ko mënee liggéeyal ngeen liggéeyal ko, bu ngeen mënee sàkku ci moom ak ñaan ngeen sàkku ci moom ñaan, bu ngeen ko mënee sàkku ci moom barke ngeen sàkku ci moom. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla hin watlub wa minhum watlub duaahum wa minhum kun daa tabarrukin. Nan ko waxee ci mooy boo mënee barkeelu ci ñoom, sàkku ci ñoom ñaan, xidmaal leen loo mën ci waaju baax ak foo ko mën a gisee. Muaziman li xurumatil aarifina, aarifoon billahi yëpp nen foo daje waaju baax nen nanga ko fonk war
Barke démb rek sëñ Cheikh Saliou nga koy misaal ci xel kom ci dongo tërbiye ay jëf yuñ ko yóbbuloon, mu leen di wax ne leen bokk na ci li tax jëf mënta ñàkk, laysal birru yi ci ne dafa bari.
Yoo xam ne boo xoolee lépp nit pour nit am kàttanu man koo taxawee dafa bari.
Luy laysal birru.
Maanaam nit ki nga xam ne daa am yu muy sàkku, mais yu baax yi ñu ko war a amee ci lu baax dafa tegloo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, nee na yu tegloo yooyu nag nga xam ne ci ragal Yàlla ak jëf sa joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak saraxeek julleek nangam ak nangam, yooyu yëpp boo ko xoolee nee na jëf day mel ni def ci gën a gaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moo tax li muy wax naan xidmaal waaju baax mënu la ñàkk.
Xidmaal waaju baax ak jonjog moom li nga wax léegi lu am solo mooy nuyu jox ko loxo rek.
Waaw.
Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne nettali nañ ci ku mel ne imaamul xaakim, nett na ci al mustadrak, wax ci kenn ci saxaaba yi koo xam ni dégg nga yonent bi daa jël maanaam ab bant rek ci biir wax ji rek mu wax ba dóor ko ci foo xam ni maanaam yaramam la.
Ce.
Mu ne ko yonent bi danga maa gaañ, dama bëgg nga may ma fayu. Nee mu ne ko bismillah, ndax yonent bi moom ndeysaan loolu da ko daa def. Nee na ba mu nekk nga fayu, mu ne ko det fi ma dóor booba maanaam solu mu mbubb daal sama yaram la.
Cey.
Yonent bi muri dégg nga maanaam mbubbam mu ñëw fóon ko ngir maanaam jonjoog jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tànk bi, waaw. Ndeysaan. Allahu akbar.
Keroog ca xaswatu Badr xam nga bi muy yemale sàppe yi, Sawaadu ibnu Xusayyat xam nga dana ko sawaat, da koo dóor bant bi ne ko sawaat demal ci sàppe si. Mu ne ko yonent bi danga maa maanaam lii nga ma def daa metti te yaa ne woon moom lu waay def nit lu la neex mën ngaa fayu, dama bëgg a fayu. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko déet fi ma ko dóor moom it ba tey boobu foofu mbubb nekk fa. Yonent bi muri mbubbam mu fóon dégg nga maanaam jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Cey, allahu akbar.
Ne ko damaa xam ne lii ab xeex la te wóoru ma ne ba xam maanaam dinaa ci sama bakkan dinaa ci muccam déet, ma bëgg nag li may mujj laal ci kaw suuf mu nekk sa jëmm ji.
Muccam déet. Allahu akbar.
Maanaam moo tax jonjoog waaju baax loolu maa ci vitamine ruux yi la bokk.
Allahu akbar.
Ak yeneen ak yeneen ci misaal mënoon na jox ma wax ak moom mu wax nga wax, lu jeex ju rëy da ci am. Ne tey nii nga wax ne am na gaañu baax ñoo xam ne benn bis lañ siyaar sëriñ bu mag ba ci njaareem, wax ak moom mu wax ak ñoom, keroog la seen adduna sépp soppi ko.
Waaw. Wallahi.
Loolu bari na lool fi ne ci ñu ci mën a nettali ba ci kilifa yu mujj yi nga xam ne benn bis ngay toog ak moom rek sa adduna sépp doxe fa soppi ko, te wax ja sax mën naa jëm ci jeneen wax ndax wax yi bokkut.
Waaw. Lépp. Xoola ambassadeur France bi ñëwoon ci sëñ Saaliw, nga xam ne bis bi mu ko gis ci la bàyyi tox.
Ndeysaan ca ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Waaw, te loolu moo ko nettalil boppam.
Macha Allah.
mi ngoog. Ak itam ñu ñaanal la seen ngelawu gémmiñ dal ci yow, loolu lépp am na ki fi ne tey Abdullah ibn Ubay bañ ko dencee loolu Buxaari moo ko nettali. Maa yonte ci moom da ko génne tifli yaram wa, dégg nga, maanaam jël mbubam jox ko ngir ñu dencaale ko fa.
Cey.
Te yëpp de maanaam da koy dimbali.
Ba tey sunu barkeelu yi ñuy am rek.
Waaw, mooy loolu yi waaw yooyu nag mooy sol mbubb.
Waaw, sëñ bi mbubb mi lay jox ak.
Loolu yonte bi def na ko soxna Fatima bintu Asad, waajur soxna Sayyidina Ali. Waaw, yonte bi maanaam lu mel noonu la ko defal ak ñeneen ak ñeneen, dégg nga, ak Abdullah ibn Ubay ibn Salul bi ma wax nii ak ñeneen ak ñeneen, dégg nga. Kon day wane ne maanaam waa ju baax
Mbacke Balla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Tabarakallah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëñ Omar. Mbacke Balla, yow Yàlla na la Yàlla yokk wér, may la nga yàgg fi lool te ànd ko wér.
Amin.
Li ngay wax ci sëriñ dafa mel ne da ngaa jàkkaarloog seetu.
Amin. Alhamdulillah.
Wallaahi man de am naa njort gu rafet ci yow, te defe naa sénégalais yi nga xam ne même buñ la xamul sax, buñ la seetaanee ci télévision bi ngay wax, ñi xam ne kii ku am yitte la ci doomu aadama, kii ku am fasaa la, kii ku am xam-xam la, kii ku am diine la, te wax dëgg Yàlla deful dara àdduna muy dara.
Alhamdulillah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
da nga baax rek, da nga baax rek.
Déedéet, wallaahi Mbacke Balla, billaahi wax naa ko foo nekkul de, wax naa ko foo nekkul Mbacke Balla, wallaahi.
Man kay maa leen di sant, maa leen di sant di leen ndokkeel itam ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne moom ab université la. Di ñaan ngeen am ci ndimbal, am ci tawfeex, xam ne lii ngeen def dara gënu ko ci liggéeyal sëriñ bi, te mooy feeñal am njàngaleem, feeñal itam ab liggéeyam, feeñal jëfam.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Cey.
Loolu nag ku ko def màggal gi dégg naa sa sëñ bu baax ba daana wax ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi ma koy fonk de, maanaam li ma am ca tukki ba du buñ demee yomal xeyam du la ump.
Cey.
Wallaahi.
Wallahi.
Loolu nag yéen a nga ci yoon, yàlla na Yàlla nangu lépp dara ji sëriñ bi.
Amin, amin,
Jërëjëf Mbacke Balla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
amin. Jërëjëf, sunu xol sedd na bu baax.
Li ma wax léegi dëgg la. Ñax ma mii ku ko am, am nga sëriñ bu mat, am nga sëriñ bu mat sëriñ.
Déet waay, déet waay,
Te yoonu murit yépp bari na ay borom xam-xam yu ciy wax de, waaye fasaa gi ak teggin geeg yar gi, man daal buñ jàkkaarloog yow dañuy mujj sax rus, ndax Am sëriñ mu gën laa nekk talu bi moom loolu di mitti lool ceddo.
Waaw.
Déet waat.
Mbàkke.
Ba suba ak jàmm.
Amiin, ba suba ak jàmm incha allah.
Xoj nañu lool bu ànd ak dogul Yàlla.
Moom daal yal na ko Yàlla lafal cat te guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Te wéral ay cëram.
Amiin, nu bokk lépp.
Te dolli ko cofeel ci sëriñ bi.
Amiin.
Man ne loolu rek laa koy ñaan ndax xam naa ne loolu rek la bëgg.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu rek la bëgg, xam naa ko bu baax.
Damay jàkkaarloog moom damay Day sedd.
Incha allah, waaw.
Tey dañ doon wax nan la murit di mel. Nan la ñuy xàmmee murit ak murit nan la war a taqoo ak sëriñam bu bëggee jariñu ci njàngaleem Sëriñ Touba Xadim Rasoul. Ba tey ñu ngi riir jëmali màggalu Touba 18 ci weeru safar. Di mbokk le 4 septembre incha allah. Restez en compagnie des programmes de la 2STV. Suba ak jàmm, beneen émission fii ak màggal ba suba.